Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi di topp seen YouTube bi tudd Diine 4 TV, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziar. Ñu dellu siwaat ak yéen ci yenn ci njariñ yi ñu daan ànd. Ñu ñëwoon ci ñi bëgg a xam seen tabian wala seen étoile wala seen sarax wala lu jëm ci li ñu tudde apprendre à lire le Coran, mooy ñi bëgg a mën a lire alxuraan. Tey gis ngeen ne naafile bi moom defuñ ko vidéo, dañ ko posté noonu rek benn photo. Xëy na ku ko xool di nga ko gis, temps bi moo ko maywul woon dëgg, donte am nañu mënta lire. Xam naa tey dañuy ñëw ci ñeenteelu araf bi, mooy ñeenteelu lettre bi. Ginnaaw bi ñu nee a ba ja, kon da lañ ci war a teg, mooy ñeenteelu lettre bi. Nga xam ne boo doon déchiffrer sax valeur numérique, da ngay gis ne del mooy nekk 4, moo nekk nii. Lii 4 la ci arab, beneen 4 bi ñu bari jàng muy français moo nekk noonu. Maanaam tey boo doon déchiffrer sa valeur numérique gu tur, boo ko soxla woon ba gis ne del nekk na ci del boobu moom, jàppal ne 4 la. Xam naa dinañ koy defaane loonu sax pour yow nga mën a jàngaale araf bu nekk, xam ñaata la ci nu ñu koy compter, incha allahu taala, bu soobee Yàlla. Parce que alif bi ñu weesu woon 1 la, ba moom 2 la, jiin bi ñu weesu woon aussi 3 la. Léegi nag del bi moom 4 la. Waaye nag bu sa xel neex nga jàpp ne ah kon noonu lay continuer, déedéet, dafay changer. Maanaam du nekk 1 2 3 4 rek di continuer noonu, mais bii ñu toll tey 4 la, nga bàyyi ko xel incha allah. Dinañ ñëw ci médium bi ci kanam bu soobee Yàlla. Comme suba la alxames, gone yi duñu jàng suba, donc kon dinañ gën a am temps bu gën a bari ci guddi gi tey pour defar leen vidéo bi jëm ci ñi bëgg a xam seen tabian wala seen étoile wala seen sarax. Aussi message yu bari tey yu ñu tontuwul wala yi appel yi ñu jëlul WhatsApp, ñu jéggalu ko bu baax a baax incha allah. Xam naa suba, comme suba la alxames, à partir de 10 heures dinañ am temps pour jël yenn appel yi, aussi dinañ am temps pour tontu message yu bëree bari, ñu bàyyi ko xel. Profito ci kenn lu mu doon wax rek lu jëm ci wàllu hémorroïde. Comme dama waxoon ne du ma ko faral di wax lu bëree bari, parce que donc comme wax nañ ko, waxaat ko, wane nañ ne am na fi. Donc kon ku Yàlla dogal mu sonal la rek, incha allahu taala di nga ci mën a jëfandiku, même bu fekkente ne ci wàllu ngóore bi sax, incha allahu taala, ndéem soob na Yàlla, di nga ci mën a jëfandiku bu soobee Yàlla. Wax nañ ko lu bëree bëri, affaire yi moom moo ngi fi jàppandi bu soobee Yàlla. Léegi tey kon dañuy jël deel bi, ñu indi niñ koy bindee, niñ koy maase yépp, incha allah. Léegi gis nga kon fii dafa nekk da, gis nga ñu xëcc ko fii mu nekk daa, parce que alif bii moo ko xëcc, alif bii ngay gis moo ko xëcc. Kon daa fii nekk dan, ñaari masque la, gis nga ko. Nga am fii di ci, gis nga masque bi dii, lii moo ko xëcc, buñ ci egsee dinañ ko expliquer. Din, ñaari masque. Kon gis nga am nga fii da, daa, dan, di, dii, din, gis nga ko. Kon loolu nga jàpp ko bu baax, xàmmee ko, day ñëw bu baax ci xësde yi. Comme boo ñëwee ci xësde googu ñuy wax mida di, gis nga di ba moo nekk nii, mida di, di ba moo nekk nii. Nga ñëw fii du, du, dun, gis nga du, du, dun, add, add. Ñaar yi moom wax naa ba taay, bu mënta dem rek mooy yóbbu, mooy yebal, mooy day yebal moroom yi. Bu bii mënta dem dafay yebal kii. Kon add, add. Ñu répété waat. Kon gis nga da ngay gis da, daa, dan, di, dii, din, du, duu, dun, add, add. Donc noonu lay demee. Léegi boo ñëwee fii danga gis ne mën nañu ci li ñu jote jàng tey, mën nañ ci génne benn tur. Buñ ci génne tur, naka la ñuy def? Dañuy jël bii duu, xam nga lii duu la, gis nga ko, ñu boole ko bii. Kon gis nga léegi bii nii mooy ñëw nekk ci kanam, moo nekk nii duu. Gis nga bii àndoon ak waaw bi, moom lañ def nii duu, nga boole, nga jël bii teg ko fii ci kanam, mu nekk du.
Nga am Duudu. Am nañu tudd noonu. Gis nga, duu du, am na ñu bëree bëri ñu tudd noonu. Duu du, nii lañuy ràññeel tur yi. Kon gis nga, duu bii moom lañ jël, moo nekk nii. Du bii moo nekk nii. Kon am nga duu du. Kon à partir d'aujourd'hui, donc mën nga bind sa tur ci niñ koy bindee nii ci Alxuraan. Duu du, gis nga, boobu leer na. Am na aussi ñu tudd Dadi. Am na ñu tudd Dadi. War nañu am exemple bi. Boo xoolee fii, gis nga, lii da la. Gis nga ko, moo nekk nii, da. Ñu jël ko teg nii. Léegi wëralal yow sa bopp benn bi, ñu xool ba xam di nga ko gis. Wëralal sa bopp benn bi. Man génne naa da, moo nekk nii. Donc wëralal sa bopp beneen bi. Ok, gis nga, moo nekk nii, di. Kon nga am da di. Donc je pense am na ñu tudd noonu dadi, da di. Gis nga, da di. Gis nga fii ñu ne duu du duu du. Kon lii mooy li nga xam ne indi nañ ko tey, nga bàyyi ko xel bu soobee Yàlla te góorgóorlu ci, parce que Alxuraanu Karim moom dafa am solo. Man souvent damay wax ne du ma wax ne na ko jullit bi na ci góorgóorlu déedéet, mais damay wax ne doomi aadama daf ci war a góorgóorlu, parce que valeur yi muy def ci yow, soo ko jàngee dafay am solo. Aussi boo demee ba tàmbali ci dañ réer, ni muy yeewee say xalaat, aussi ni mu lay orienté ci wàllu gëm sa bopp ci loo war a def, aussi ni mu lay orienté ci wàllu développement, lu baree bari yoo xam ne nekk na ci biir Alxuraanu Karim, parce que moom moo nekk système boo xam ne dañ ko defar ba mu pare ci fànn yépp. Foo bëgg a dem rek mën na la orienté, mais day fekk nga góorgóorlu ci, nangu ci sonn. Commencement bi nii mën na metti ci yow, di jafe loolu, waaye boo ko comparé ak biñ lay jàngal A B C D, ay T P N yooyu noonu, di nga dem ba comprendre ne lii di nga ci war a mën a génn, incha Allah, ba nekk dogal Yàlla. Donc kon ñu bàyyi ci xel te góorgóorlu ci. Kanam tuuti ñu ngi ñëw ci wàllu médium, mooy apprendre à lire le Coran, incha Allah, bu soobee Yàlla. Kon demain à partir de 10 heures dinañ jël ay appel yu bari, incha Allah, ak tontu message yi. Fi mu ne nii it, ci guddi gi ba bu ñu demee ba 1h30 dinañ jël appel ba 3 heures, incha Allah, bu soobee Yàlla.